Sa bopp bi noonu lay ngandee. Yaa ngi dégg? Sa lex yi génn mel na pain wala 4000. Da ngay judd rek du naj sa ndey de, data bi lay ubbi, ubbi tànk yi ba ne bopp Pawlish bi dugg na rek mu naj ndeyam nga dellu. Pawlish, sa yaay bu xamee ne boo juddoo nii ngay mel, day katt sa ndey ci biir biir bi, bala ngaa génn da nga naan wee, noonu lay daqaaree sa ndey nga delluwaat, doo judd. Pawlish du am, mais sa yaay reconnaître loolu si yow. Pawlish, sa yaay xamul loolu. Pawlish, sa yaay xamu ko quoi. Pawlish, fan nga dugg ci man? Man nga bàkk de, man nga bàkk de, man. L'homme qui n'a jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé de sa valeur, l'enfant jamais perdu de sa valeur. Lii lan la? Sama yére si nekk, yére yu tilim ñoo nekk si biir, dama koy fóot. Léegi nag, léegi comme que machine bi dafa yàqu, mënuma fóot. Sa data yaay laa naroon a dugg, parce que fan yi yëpp dama doon xalaat pour installer, maanaam Sénégal dama bëgg mu développer mel ne comme Europe. Pawlish Mbaye, déglul li ma lay wax. Sénégal dama bëgg mu développer mel ne comme Europe. Europe, barki alxuraanu karim, mbedd yi machine café yaa ngi ci mbedd yi, da ngay dugg def sa centime, yaa ngi dégg, daal di génnee sa café naan dem. Duusu dayukaay yi ñi ngi ci mbedd yi, da ngay dugal day wala nga saw fay xaalis dem. Yaa ngi dégg? Machine yi ni fóotee yére ñi ngi ci mbedd yi, da ngay dugal xaalis fóot say yére wowal ko daal di dem. Mais damaa inspiré, loolu laa amoon def Dakar, mais xool naa ba xool xam ne sénégalais yi danoo baadoo la. Bu ma ko defee Dakar mën nañ koo toj, sàcc sama xaalis. Li ma préféré mooy ubbi sa data yaay installé fa loolu. Première chose, sa data yaay lay ubbi, cadre ndayam, woo maçon yi. Yaa ngi dégg? Xam nga lëf nii lay def, yow sa data yaay nii lay def, parce que signal ngay nuróol. Xam nga boo nuróo weeg signal moo lay wan ne sa data yaay dafa oval, comme balu volleyball yooyu gars yi def nii. Sa data yaay daa oval. Yaa ngi dégg? Comme que sa data yaay jubul nii la def ak nii, mooy data yu weng yooyu. Xam nga data lëf dafa bari façon. Yow bu la notifié ni nga juddoo rek, da ngay xam ne sa lëfal ndey nii la def. Léegi bu ma duggee ci data bi, su ma duggee sa biir lëfal ndey, li may njëkk a installé mooy machine u café, ndax gars yi dañoo, waa Sénégal dañoo bëgg café. Waa Sénégal danoo bëgg café. Xam nga lu tax ñu bëgg café? Parce que café boo ko naanee matinal bi da ngay nekk. Machine u café laay njëkk a installé sa data yaay teg. Gars yi amul jënd de, gratuit la, mais na ngeen fexe ba dugg.